Direction de la santé mère enfant ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Kasob camp pénal bi doon yëngu démb, moom la yéenekaay yi xëy di waxtaane. Bokk ci ñoom L'Observateur mi xëy di ñu indil ay leeral ci li sooke ay wa. Ubbil yéenekaay bi. Keroog altine, bésub Tabaski gi, dafa am benn vidéo bu ñu génnee ci TikTok bi, ñu cay wane li xew ca kaso ba ak condition ya fa détenu yi di dunde. Kilifa yu kaso ba gis vidéo bi, topp ko ba xam fan la vidéo bi jóge. Benn détenu bu nekk chambre 8 moo ko filmé, dugal ko ci TikTok bi. Yéenekaay bi nañu ci la garde pénitentiaire yi defee seeni pexe ba xam ki def vidéo bi. Ci lañ ko jëlee, yóbbu ko cellule d'isolement. Démb ci àllarba ji, garde pénitentiaire yi dugg chambre 8 di ko fuye. Détenu yañ fa fekk toll ci 58 détenu ne leen du ci dal. Non seulement kenn du leen fuye, waaye seen waa ji ñu yóbbu cellule d'isolement dañu koy libéré, ndax deful dara lu dul siiwal conditions yi ñuy dundee ca kaso ba. Yéenekaay bi nañu ca la complication yi tàmbali, prisonniers yi doon jàppante garde ya. Leneen lu leen metti ba tax ñu xol ñoom détenu yi, L'Observateur ne nañu bokk na ci ñuy gracier ci kaso ba ci Tabaski gi, ndax gis nañu ne ñi ñu gracier dafa tuuti, lim ba dafa néew. Bi garde yi duggee chambre 8 di ko fuye, nañu salfaañe chambre ba. Loolee yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne bokk na ci li naqari détenu yi, ndax nee nañu dañoo jaxase seeni bagage, tuur seenu dund, lu ci mel ne cere ak suukar ak sunguf mais bi ñu dencoon doon ci xéewlu bu ñu xiifee. Bi détenu yi lankee ne duñu génn ci chambre ba ñu fuye ko, ca la ñu leen tëj ci biir chambre ba, dóor leen ay grenade lacrymogène. Ci détenu yi wax ak wàllu Observateur, am na ñu leen ci xamal ne am nañu 17 blessés yoo xam ne 5 ca ñoom ay paa lañu. Administration pénitentiaire bi def ab communiqué di ca leeral li xew. L'Observateur nee nañu weddi nañu li ñuy wax naan dafa am ko fa ñàkk bakkanam. Nee nañu kenn faatuwu fa, kenn blessé wu fa. Bu amul mort, amul blessé. Bés bi Le Jour nee nañu fitna ju bari moom amoon na fa démb. Àllarba ku tàng jër la ñu dund démb ca camp pénal. Fuye bu garde yi bëggoon a def ginnaaw ba ñu fa gisee yamba, nee nañu loolee moo sooke coow li ba tax détenu ya taal fa ay matelas ba dagg fiilu caméra de surveillance teg ci. Administration pénitentiaire bi ci réew mi di xam ne ci xët mu njëkk yéenekaay bi ne danañu def enquête ngir leeral lan mooy dugal téléphone portable yi ci biir kaso bi. Li xew démb ca kaso bu camp pénal, Libération Intifada la ko tudde, ba di ñu wax ne ca chambre 8 fa la coow la tàmbale. Lise ko bind na ay jàppante yu garaaw moo am démb ca kaso bu camp pénal ci diggante détenu yi ak garde yi. Ab garde bu ñu doon fitnaal, ay lacrymogène yu ñu dóor ci biir chambre bi ak i matelas yu ñu taal, lu nekk gis nañu ko fa. Vox Populi ne ko mu newoon en direct nag ci réseaux sociaux yi. Ña ca kaso ba am na ci ñoo xam ne Vox nee nañu seeni mbokk bi ñu gisee en direct ci réseaux sociaux yi la xew ca kaso ba, ñu bari ci ñoom dañoo jug wutali Liberté 6 fa kaso ba nekk. Ministre de la Justice, yéenekaay bi nee nañu moo fa mujj dem ngir calmer leen. Source A nañu détenu ci seen jëmi bopp ñoo ne na fa ministre ba ñëw, bu dul ñoom duñu wax ak keneen. Ñu wax ci leneen, mu di fitna ji kalaate woon ci Médina Gounass keroog Tabaski. Enquête yéenekaay xëy di ñu leeralal li war a rivalité gu yàgg gi am ba jur fitna ji fa am keroog. Mi ngi ñuy waxit ne dem nga fa ministre intérieur Jean Baptiste Tine demoon waxtaan ak ñaari xalifa yi, bokk na ci li fa indi ak dal. L'Observateur nañu bari na ay ngànnaay yu force de l'ordre yi teg loxo ca Médina Gounass, ay fital, ay mité, ay paaka ak i jaasi. Kañ la ñuy récupérer milliards yu bari yi ñu sàcc ci askan wi? Ab laaj la bu xëy sampe ci xët mu njëkk journal Tribune. Yéenekaay bi dañu xamal ne ci jamono ji Diomaye Faye ak nguuram tegee bët presse réew mi ak tuut si ñu am singile leen, siiñ leen fang, ci jamono jooje am na ay politiciens yu tëdd ci milliards askan wi te kenn waxul ci ñoom. Tax journal bi dolli ci di laaj: xanaa gouvernement bi dafa ragal politiciens yi ngembal alalu askan wi? Askan wi ñu bari ci ñoom dégg nañu li imam bu grande mosquée bu Ndakaaru wax président Diomaye keroog jouru Tabaski, mu di gis nañu la ngay dem di nuyu kilifa diine te ba léegi ñëwagoo ci ñun, te fii ngay jullee. Reproche boobee imam bi def président Diomaye, Source A nee nañu jur na débat bu rëy ci biir association imam ak ulema du Sénégal yi.
Direction de la santé mère enfant ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.